Top rendez-vous.
Waaw, mais rendez-vous bi benn jour muy le 18 mai ak Ousseynou Laye Production, ah, diggante Mbacke Faye ak Rëm. Waaw, di si woo ñëpp, incha Allah, ñu ñëw soutenir ko comme d'habitude. Waa Cambérène la, waa Parcelles la, waa Town la, te ñëpp ñëw jàppale ko mu réussir, incha Allah, mu soobee Yàlla.
Mais Ousseynou, bébé Reug Reug fa ak kële de, Ameth la Rose. Loolu spécial bu neex la de.
Buñ fa jógee lundi, Modou Baye Fall Anaconda.
Le 20, ah, macha Allah, Anaconda Boy Sey numéro 2.
Incha Allah, loolu combat
ak
Crax.
Sey Jàmbaar internet.
Bëre.
Loolu combat la.
Ak classe way yow ñëpp daal, incha Allah. Ay classe lay bëre.
Barke Yàlla kii ah woo ñëpp rek. Incha Allah. Bientôt. Lépp jàmm. Top rendez-vous.
Waaw, mais rendez-vous bi benn jour muy le 18 mai ak Ousseynou Laye Production, ah, diggante Mbacke Faye ak Rëm. Waaw, di si woo ñëpp, incha Allah, ñu ñëw soutenir ko comme d'habitude. Waa Cambérène la, waa Parcelles la, waa Town la, te ñëpp ñëw jàppale ko mu réussir, incha Allah, mu soobee Yàlla.
Mais Ousseynou, bébé Reug Reug fa ak kële de, Ameth la Rose. Loolu spécial bu neex la de.
Buñ fa jógee lundi, Modou Baye Fall Anaconda.
Le 20, ah, macha Allah, Anaconda Boy Sey numéro 2.
Incha Allah, loolu combat
ak
Crax.
Sey Jàmbaar internet.
Bëre.
Loolu combat la.
Ak classe way yow ñëpp daal, incha Allah. Ay classe lay bëre.
Barke Yàlla kii ah woo ñëpp rek. Incha Allah. Bientôt. Lépp jàmm.